Ma la waxoon kan mooy borom daara ji, loo may wax?
Ah, Oustaz Mansour, tabaarakallah, laaj nga laaj bu yéeme yéeme, te mooy man huwa Cheikh Seyd Mouhamed Mansour borom daara radiyallahu taala anhu. Maanaam dañu jàng ci mantiq ñu wax ni idraaku mufradin tasawuran ulim wa darku nisbatin bi tasdiqin wusim.
Tabaar.
Loolu la ñuy borom mantiq yi jàngale. Mais maanaam tasawuraat bu nga xamante ni moo lay wax def taswir Cheikh Seyd Mouhamed Mansour, mooy melal ko, imaginer ko.
Mooy melal, imagé.
Tabaarakallahu, loolu yàgg nañ koo def, ñu baree bari xam nañ tasawuraat dëgg-dëgg. Mais waaye tey lan mooy nekk suñu xarat, moom mooy lan mooy nekk objectifu tey, mooy ñu xam dëgg-dëgg nisba Cheikh Seydou Mouhamed Mansour, nisbaam.
Nisba.
Waaw, tasdiq bi lañ bëgg a dugg. Waaye tasdiq moom il faut ñu dugg ci tasdiqaat Cheikh Seydou Mouhamed Mansour ba ñu xam dëgg-dëgg la mooy Cheikh Seydou Mouhamed Mansour borom daara ji.
Allez-y. Aywa, mooy kan?
Tabaarakallahu, dañuy dugg ci benn aaya, ndax Yàlla moo bind jaam yi, Yàlla moo bind jaam yi, kon moo xam jaam yi. Boo demee ci surat bu nga xamante ni mooy suuratu Fatir, Yàlla mu ngi fay wax ni maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha, fala mumsika laha, wa maa yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizu al hakim.
Waaw. Min rahmatin fala mumsika laha. Tabaan. Fala mursila lahu. Mooy lan?
Dañuy ñëw ci zahiru laaya ji ba pare. Dafa wax ni maa yaftax, lu ubbi na mu, ñu firi laaya ji ba pare, allahu Yàlla, linnaasi ñeen nit ñi, min rahmatin, am na ñu koy firee taw, wala min rahmatin ci yërmande, wala min rahmatin ci wërsëg, fala mumsika dee jenn jenn aji mën a téye lahaa ñeel wërsëg boobu nga xamante Yàlla tijjil na ko ñeel nit ki.
Akid. Akid.
Maanaam ñi dugg comme que émission borom daara ji la, xoola fii ci wàllu naxwu lu nga xamante moom lay jàngal. Mu indi maa bu nga xamante ni maawu sart la, ba pare mu indi fi'lu charte bi, waaw, maawu condition verbe charte bi, ba pare mu indi jaza bi def ci faa, ba pare mu indi jaza ba pare def ci faa, te faa boobu dafa war mu daf cee war a dugg.
Maaw condition ak verbe charte bi. Est-ce que c'est vrai?
Waaw, waqu rahmatin fala mumsika.
Maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha.
Waaw, waaye nag jaza, bépp jaza bu nga xamante ni boo ko bëggee wëlbati def ko charte, mënoo ko def charte.
Naam.
Jaza boobu noonu faa daf ciy dugg jawaaban wa wujuban, ci lu war daf cee war a dugg.
Wujuban, naam.
Moo tax borom li maa din jàng ne waqrun bi faa xatman jawaaban law ju'il chartan li in aw gayriha lam yanjail.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan, est-ce que
Moo tax falaa mumsika bi mënta nekk charte, jaza rek la mën a nekk.
c'est vrai.
Moo tax mu ne falaa mumsika déet jenn aji mën a jàpp lahaa ñeel loolu nga xamante ni moom la Yàlla boyal ci yërmande. Waaye wamaa la nga xamante ni yumsiku téye na ko moom Yàlla ci wërsëgam, joxu ko jaam, falaa mursila déet jenn jenn aji mën a boyal lahu ji ñeel loolu nga xamante ni moom la téye moom Yàlla min baadi yi ci gannaaw ba mu ko téyee.
Looy jàngale ci loolu?
Maa luñ ci jàngale moom mooy doomu aadama bi avant muy ñëw ci àdduna am na lu ko Yàlla préparé ba pare. Maa dama bëgg dugg taarif bi Cheikh, bëgg a wax ne Cheikh Seydou Mouhamed Mansour borom daara ji dafa am tawfiqul ilaahi.
Dëgg la.
Ah, loolu moo tax nag baax dafa am mbaaxu Yàlla, dafa am lu nga xamante ni du lu ñu koy waxee du jàmbaar wala nangam, ndax lu am loo xam mbaaxu Yàlla la, nit moo loolu moo koy def nit.
Mbaaxu dafa am mbaaxu Yàlla. Dëgg la. Mba.
Loolu laa bëgg a jàngale. Te maanaa buñ duggee ba ci firim aaya bi, aaya bi ba léegi fireeguma ko. Buñ duggee ba ci firim aaya bi dëgg-dëgg, ci la ñuy xam mam kam mooy Cheikh Seydou Mouhamed Mansour borom daara ji radiyallahu taala anhu. Ba pare Yàlla teg ci wa huwa, mu indi damiru fasl, mu indi damiru fasl, wa fasluhu, waaw détaché, wa fasluhu yufiidu qasra al musnadi alayhi ah kassuufi wa huwa al muhtadi.
Ndeysaan. Muy pronom détaché. Ndeysaan.
Bu ñu indee damiru fasl mu nekk musnad ilayhi, loolu noonu borom bayaani maani ñu jàngale bayaan ak maani ñoom nee nañu dafay jëriñ lan, dafay xasru musnad bi. Mooy moom dong, waxoo moom Yàlla dong, al azizu moom mooy aji not ci nguuram, al hakim ma ay tëram bépp min fa yooyu tëdd, mbir yëpp moo koy tëral fu mu yooyu tëdd.
Dëgg la, dëgg la. C'est vrai.
Xam nga min rahma loolu mooy kii bi, mais maanaam ma maana ar rahmatu suufu yi lan lañ gisee rahma? Mu ne ar rahmatu haahuna al maarifatu billah wal istifaau azaliya. Maanaam Cheikh Seydi Mouhamed Mansour,
Kon yow raxma bi kon mooy moo clé bi.
waaw, mooy moo kele bi, mooy moo kele bi, rahma bi mooy moo kele bi.
Aywa.
Ar rahmatu haahuna al maarifatu billah wal istifaiyatu al azaliya, moom mooy xam Yàlla ak Cell gu nga xamante ni ku ëzël la.
Naam.
Te Seydi Mouhamed ak sellam ëzël la ko Yàlla def.
C'est vrai, c'est vrai.
Ëzël la ko Yàlla def.
C'est vrai.
Te fa ida fataxa allahu ala waliyin min awliyaihi abwaaba kunuuzi lataifi anwaari zaatihi wa sifaatihi walaw ijtamaa annaasu kulluhum ala an yumsikuuhu la ajazu wa ma qadaru ala an yumsikuuhu.
Naam. Allahu akbar, mooy lan?
Mooy Yàlla bu tijjilee ak wëliyu ci wëliyu ci gaay Yàlla mi buntu ndam mi sew ay leeru jëmmam ak ay leeru meloom. Bu ko Yàlla tijjee wëliyu, bu ko Yàlla tijjilee wëliyu, wa jaalahu mu def wëliyu boobu basiran muy aji gis lépp lu nga xamante ni Yàlla def na ko ci kaw bi li amri kaw nay ni, wa aaliman muy aji xam bi muraadihi ci lu Yàlla namm minhu ci kaw bi. Wala mu ne loolu bu ko Yàlla defee ci wëliyu, wala wijtamaa annaas, ne nit ñëpp bu ñu dajee woon ñoom ñëpp pour ñu mën a téye loolu pour mu bañ a dem, la ajazu, dinañu lot.
Loolu mooy on ne peut pas arrêter la mer avec ses bras.
On peut pas arrêter la mer avec ses bras.
Mooy géej guy bëbb di ñëw. Ki gën a sonn mooy ki koy arrêté ak loxoom. Day sonn rek.
Wallaay day sonn rek, mais kenn mënu ko arrêté. Maanaam dafa nekk lu nga xamante ni Yàlla moo ko def al istifaiyatul azaliya, moom la Yàlla dafa Cheikh Seydou Mouhamed Mansour.
C'est vrai. C'est vrai.
Ba nga xam istifaiya boobu mu def ko dafay law toujours, dafay law toujours, kenn mënu koo téye.
C'est vrai.
Waaye wa man aglaqa allahu qulubahum an il inabati ilayhi wal qurbi minhu walaw ijtamaa annaasu aydan ala an yaftaxuuhu wallahi la ajazu. Waaw, mooy képp ñëpp ñu nga xamante ne Yàlla tëj na seen xol yi walis ñu mën a dellu ci moom, walis ñu mën koo jege, bu nit ñëpp dajee woon tamit pour mën koo tijji bu mën a dellu ci Yàlla duñ ko mën.
Wallahi mooy. Kon ku mel noonu la Yàlla baaxee Sénégal, wàcce ko fu ñu naan Tiwaawan.
Waaw kay, wàcc wa fu naan Tiwaawan. Léegi nag ci loolu Yàlla tijji ko nag, mu bokk ci maanaam lépp dañ ko delloo ci Alxuraan ak sunna. Ñu xool góor gi, xool ñi Yàlla melal na jaamam yi ci Alxuraan, maanaam xam ko ak ñàkk xam moo fi nekk.
C'est vrai. Dëgg la.
Yàlla wax na ci Alxuraan ne tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa mimma razaqnaahum.
Anil madaaji'i. Naam. Xawfan wa tamaan yunfiquun.
Loolu la Yàlla wax ci Alxuraan.
Mooy lan?
Mu ne al gaa ñi nga xamante ni mu ne Yàlla neen sama gaa yi neen tatajaafa dina soree junubuhum seen wàll yi anil madaaji'i walis seen tëruwaaye. Ñoom tëruwaaye duñ ko xool.
Oh, déedéet.
Ñoom foo leen fekk yad'uuna ñi ngi ñaan rabbahum seen borom xawfan ngir ragal, waaye min hijraanihi ci tongu bi Yàlla, Yàlla baleen wat waaw seen yoon ñëwul ci bànneex poñitu àdduna.
Tabaan. Ñoom seen yoon ci bànneex, seen yoon ci poñitum àdduna. Ngir lan? Xawfan wa tamaan.
Xawfan wa tamaan ak xemem fi wisaalihi ci jokk ci jëm ci Yàlla.
Ak it
Wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun.
yunfiquun, dara taxaw seen loxo.
Waaye waaw dara taxaw seen loxo. Waaye gaa yooyu ñooy ñan?
Ndeysaan.
Gaa yooyu ñoom ñooy ñan ba pare?
Ñan lañ?
Waaw kay, gaa yooyu ñooy gaa ña nga xamante ni Yàlla dafa wax ni fa ida naamu, ñoom xam nga tatajaafaa la nee na ñoom bu ñuy nelaw naamu bil xaq, dañuy nelaw ci Yàlla.
C'est vrai. C'est vrai. Dëgg la, dëgg la.
Nit koo xamante ni yow 40 ans nga toog nga di jàngale, c'est Maam Mansour buy nelaw ci Yàlla lay nelaw, bu yeewu ci Yàlla lay yeewu.
Allahu akbar, allahu akbar.
Wa iza intabahu intabahu bil xaq tamit dañuy yeewu ci Yàlla. Après dinañ ko firi. Yow nit ku nga xamante ni di jàngale ba guddi nga nekk ci say awraat di naafila ba ngay nelaw sa yaa ngi téye sa wala yaa ngay zikar ba nelaw, kooku da ngaa nelaw ci Yàlla.
Ndeysaan. C'est vrai, c'est vrai.
Bu ñuy nelaw dañuy nelaw ci Yàlla. Wa iza intabahu, ñoom bu ñu yeewu intabahu dañuy yeewu min rakdati alaami xuzni fawti wisaalihi wa lazizi munajatihi lillah.
Ndeysaan.
Bu ñu yeewu nag xolo, bu ñu yeewu dañuy yeewu di lox. La moo tax ñuy lox?
Ndeysaan.
Maanaam distance boobu ñu nelaw dañ faa faat la neexu diyaale seen borom.
Ndeysaan.
Moo tax ba nga xam ne bu ñu yeewu ñoom dañuy lox, dañuy yeewu dañuy lox, waaw, ngir soo seen borom.
Est-ce que bu yeewoo dañuy lox ngir sóor seen borom? Cheikh Ahmadou Mansour borom daara ji, muwasafaat yi nga melal, muwasafaat yi, comportement yi mi ngi woon ci moom, mu feeñal ko ci biir ak ci biti.
Waaw waaw, mu ngi ci woon ci moom wallaay, ci ak ci biti. Waaw, ñëpp ñu dëkk ak moom, nekk ak moom ci baatin, doon yaroon ak moom comme ñu ki sama papa yaroon naa ak moom lu baree bari wax na ko muy.
Muy imam Moustapha Sarr.
Waaw, xam nga moom laa ci xam ci lu nga ak ñeneen ñu nga xamante ne yoroon nañ ci keppaaram di la wax nam daan doxee ak nu mu daan jaamoo Yàlla.
Ah kay, ah kay. Ndeysaan.